Koo xam dootuñ ko présenté, muy Fodé, ngeen xàmmee ko ci téléfilm yi, xàmmee ko ci série yi nga xam ne moom ci nekk. Tey nag ñu fekk ko ci standam, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet bu ko defee ñu waxtaan. Fodé, noo def?
Waaw, maa ngi leen di ziar baax, di ziar mbokk internet yi, di ziar ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan à travers site yi. Vraiment ñoo ngi kontaan si ñëpp, aussi di kontaan tam ci fekk bi ngeen ma fekk fii.
Tey ñu fekk la ci foire Dabaye, nga nekk fi di liggéey. Tey bëggoon nañu xam lu waraloon participation bi ci biir foire bi.
Waaw, bi ça fait 5 ans nag may participer ci foire Dabaye, muy Kaay ma jaay la bi, ànd seeg sama sœur muy Mina Tam. Waaw, moom sama sœur la. Waaw, moom laay jàppale fii ci place bi, waaw.
Donc étant acteur, nan nga mën a kiiwee ñaari liggéey, le fait que ngay jaay def acteur?
Waaw, loolu yomb na, parce que lépp loo gis ci àdduna rek, li jiitu mooy liggéey. Aar bi liggéey la, njaay mi it aussi liggéey la. Waaw, te defe naa li ngay toogee sa kër di nelaw moom, sa mag indi ay bagage. Waaw, li nga mën mooy ñëw taxaw en tant que ni nga am bu dul dara, image bi nga am aussi, nga ñëw jàpp ci liggéey bi pour loolu gën a mën a dox, waaw.
Tey nga daal di ñëw ci foire Dabaye Kaay ma jaay, nan nga gisee foire bi ba tax nga bokk ci 5 ans yëpp, cinquième édition bi tey?
Waaw, loolu li lay won rek mooy ne liggéey rek moo am solo, parce que tey moom Dabaye mënoon na am initiative am téye ko moom kese, mais da ko partagé ak ay mbokk jigéenam yëpp. Ñoom ñëpp nag ñu nekk ay jigéen, nekk ay jàmbaar, parce que moom itam mënoon nekk Paris rek, nekk fa ne li muy wax ne mooy bu liggéeyee wàcc tëdd, mais saa bu ñëw day dagg billet ñëw. Léeg-léeg bu ñëwee sax, léeg-léeg yenn bagage man maa koy jëli. Kon nga xam ne àdduna lépp lépp rek liggéey la. Man foire bi li ma ci gis daal mooy dama gis ne daal na jigéen ñëpp gën di focus, gën di góorgóorlu daal, parce que lii mooy fulla daal, waaw.
Kon na jigéen ñëpp focus ba waral na. Ku ne xam nañu réseau yi yaa ngi ci nekk, gis nga tamit coow yi ni mu ci bare, acharnement yi, ah, audio yi di fuité, étant nga nekk porte de voix, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu moom li ma ci wax moom defe naa ne bariwut. Mooy kenn ku nekk rek ak sa gis-gis, kenn ku nekk ak sa philosophie. Waaye man li gis bi ma ci am rek mooy nañ nit ñi dellu seen xel daal, te xam ne àdduna lépp fi lay des. Waaw, nañ joxante cër, bëggante te Yàlla tax. Tey gis nga yéen ñett ay jigéen ngeen, gis ngeen ni ngeen àndee ni vraiment bi ngeen toogee ba kenn ku nekk génne matériel am, kii nga taxal ma micro. Waaw, man dama amaat beneen gis-gis laa amaat ci loolu, mooy àdduna noonu la war a demee, da ngay war a joxante loxo, jàppante te Yàlla tax. Waaw, mais warul leen ne fi di waxante lu ñaaw, di saagante wala di defante yoo xam ne loolu du ñun, du Sénégal, waaw.
Tey Fodé yàgg na ci milieu bi, waaye kenn mësu ko dégg ci ay détails, mu nekk nit ku digne. Ah, ñu gis yenn yoo xam ne sax xew na seen dëkk, muy wàllum Sénégal bi trop, ñu bañ ko tudd. Bëri ci artistes yi am na ñu sax tee nan nga amee jàngat ci loolu?
Waaw, man li may dama leen di ñaanal Yàlla génne leen ci problème yooyu, parce que àdduna boo ci nekkee nattu du wees, te Yàlla mooy tege nattu. Doomu aadama mënut a teg doomu aadama dara, Yàlla mooy tege nattu. Dama leen ñaanal Yàlla génne leen ci. Ñun tam aussi bu dee dégguñ ci dara itam, ndimbalu Yàlla la, te dañ ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu dooleel, di ñu gën a suturaal, gën ñoo jàppale, te ci fi ñu nekk ñu gën faa yàgg nekk fay aussi. Waaw, parce que man dama jàpp ne aar bii nii liggéey la rek comme liggéey yëpp. Kon boo ci nekkee am na taxawaay boo war a xam ne moom nga war a am, waaye nag lépp aussi itam éducation de base da ciy feeñ. Waaw, moo tax àdduna daal boo ci nekkee gën a la góorgóorlu, gën a la xamaat yow la kan, gën a la xam ñan ñooy say mbokk, xam ñan ñooy say parents, xam ñan ñooy say xarit, mën nga cee génn.
Tey lan ngay wax acteur ak actrice Babel?
Acteur?
Acteur ak actrice yi nga xam ñoo nekk Babel, parce que bu ñu la xamee bokk na ci ñoom.
Waaw, ñooñu ñi nekk Babel ak yeneen série yëpp, ñi nekk si yeneen série yëpp laa, samay rakk lañ, ñii samay sœur lañ, ñii samay mag lañ, ñii samay nijaay lañ, ñii samay yaay lañ. Li may wax rek mooy kenn ku nekk ci li nga ne, yal na la ci Yàlla dimbali. Kenn ku nekk daal ci li nga nekk nga jàpp ne lii liggéey la, gën cee focus, gën cee góorgóorlu. Waaw, loolu rek laay wax. Waaw, mais acteur Babel yi nekkoon Babel yëpp moom samay waay lañ. Ñëpp nag, amul exception.
Sa diggante ak Jojo?
Sama rakk la, sama xarit la, nekk nit koo xam ne vraiment xol bu yaatu la am. Maam Jaara, man Maam Jaara laa koy wax. Nit ku baax, nit ku yaru. Waaw, man loolu laa xam ci moom vraiment.
Am na solo.
Waaw.
Bi nga yëgee natt bi ci moom, lan la la def?
Waaw, man yàgguma koo yëg sax, parce que nekkuma fi woon. Waaye bi ma ko yëgee, li ma njëkk a def mooy julli ñaar rakk ñaanal ko pour mu génn ci xat-xat yooyu. Waaw, te Yàlla na ko ci Yàlla génn.
Alors léegi dañuy bàyyi ci sœur bi rek mu wax ñu li nga xam ne mooy jaay.
Kumba jeex na, moo ngi noonu, waaw. Merci.
Jëfal baax a baax, fekk la liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ci foire bi. Ñu gis tamit Fodé mu jàpp ci baax a baax, ndax nee na yow yaay grande sœur am. Dañ lay bàyyi nga nuyu rek, bu ko defee nga wax ñu ay li tax nga bokk ci foire Dabaye bi cinq fois.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp ñuy seetaan, di nuyu waa foire bi, partisans yi nga xam ne ñoom ñoo participé ñoom ñëpp ci foire bi, di nuyu Dabaye mi nga xam ne moom moo ko organisé, di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoo ma ciy jàppale, di nuyu sama yaay aussi, xam ne lépp moom la. Waaw, di nuyu nag Fodé mii nga xam ne sama rakk la, sama xarit la, sama confident la, koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu noonu laay nuyoo Kamu, Kamu sama assistante la, sama xarit la. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xam ni bu ma duggee si foire bi ba léegi maak ñoom.
Ku si mel ni kii taxaw nii di Adja Ñang, moom Ndey Xadi Ñang ay bàjjanam. Defe naa Ndey Xadi Ñang ku ne xam nga ko. Mi ngi noonu, saa yu ma organisé foire kenn du ko si jiitu. Noonu laay nuyoo tamit sama càmmin Ablaye Thiam bi nga xam ni moom it bu ma organisé foire vraiment moo ki ñuy wax Souleymane Sow nekk fii. Vraiment Fodé moo tax ma xam ne, waaye ñooñu dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ngi si ñu may jàppale. Ablaye Thiam boobu ba léegi toogul, Fodé ngi nii toog chaque jour mi ngi di nuyu sama sœur ku si mel ni ñoom Aji Nday Awa, ñoom Nabu, di nuyu Mati mi nga xam ne tamit dafa sonn, sama rakk ji sonn la, maam Jaara sama, di nuyu ñëpp daal, sama rakk yi fi nekk ak ñu fi nekk ñëpp. Ndax foire bi ku ne jàpp na si, ndax ku ne xam nga ni foire bi dafa metti, organisation dafa metti, moom mi organisé dafa metti, ñun ñuy participer aussi dafa metti. Mais vraiment Dabaye c'est ma sœur, ba mu koy organiser ba léegi maak moom. Te damay ñaan Yàlla ñu dem ba koy organiser feneen fu dul fii, dem ba Amérique fu ne ñu dem fa di ko fa organiser.
Tey étant que nekk jigéen bu mag góor di fay nga jóge France ñëw ba fii, tey nan nga gisee ñi nga xam ne ñoo nekk ay jigéen comme yow, toog seen coin bëgg lu yomb di xaar xaalis bu yomb bi?
Mooy ñi nga xam ne xale yu jigéen yi nga xam ne gëmuñu seen bopp la rek. Gis nga jigéen da ngay gëm sa bopp. Jigéen da nga war a nekk jigéen, nekk góor, ndax nee na ñaari loxo mooy takk tubéy waaye mooy takk sër. Am sa fulla, am sa fayda. Jigéen war na mënal boppam ba nga xam ne bu ko jëkkëram joxee mu def, bu ko joxul du def, bu ko joxul mu def. Waroo xaar rek sa jigéen sa góor di def. Gis nga boo tàmmee góor di la defal da ngay ñàkk jom, te góor gi dalay yeb, du la nawloo, du la teg fenn, parce que góor boo koy laaj di ko laaj bu yàggee da lay jéppi. Mi ngi noonu, dama leen di ñaan daal ñu jug comme seeni moroomu jigéen, dem liggéey, takk seen digg liggéey. Lu naan am sa soxla, làmb sa poche faj ko, jar na liggéey ba dee. Vraiment loolu rek laa leen
yi nga xam ne ñu ngi fuité à travers les internets, ku ne wax sa morom lu ñaaw, yàqante bi, ah loo waxtaane sa nit mu daal di génn.
Man damay tiit sax en tant que sénégalaise, j'ai peur, billaahi wallaahi, parce que adduna bi dafa jeex ba pare, dara jaru ko fi. Jigéen ñi tamit, muy jigéen di góor, gis nga ni da nga war a wéet gore, wéetali ko gore. Sama yaay daf ñu ko doon wax chaque jour, parce que àdduna bi dara jaru fi dara. Te gis nga audio yi ku ko maytuwul gàcce rek ngay dëkkee. Te léegi yamatul si audio rek, même da ngay wax ak nit appel mu lay enregistré, lu mat a bàyyi xel. Moo tax buñ la taajee nga wax la nga waxoon, waaye jëw sa nawle, waxante lu bon, defante lu bon, vraiment dafa ñaaw. Te damay ñaan ñi koy def nañ ko bàyyi, amul sens, amul benn sens loolu.
Tey Fodé nga ne sa confident la, sa xarit la.
Waay Waay.
Lu waral loolu? Parce que moo confident diis na.
Waay, sama confident la, sama confident la, parce que dama am si moom confiance, sama xarit la. Parce que tey bu ma demee ba teg ko sama wet, si moom la, ndax moom moo ma magoo, def ma mag, ma def ko rak, mu nekk sama xarit. Jabaram bëgg ma, yaayam bëgg ma, papaam bëgg ma. Jabaram tey est-ce que xam nga lu ko bu amee dara lu ko naqari si sëyam, man mii lay woo, te lu neex rek la si am nag. Waaye Fodé boo waxee mu ne ma daf may koy wax carrément te yow yaa yàq Marème, parce que dafa nekk jeeg bu baax, ma koy nuyu, jeeg bu baax boo xam ne dafa toog du ñu sëyal, du ñu muñal, parce que sëy ak artiste dafa metti. Man xam naa si dara ndax sëy naa si, mais sëy ak artiste dafa metti. Sa jëkkër day dem n'importe quelle heure lay génn, n'importe quelle heure lay ñibbisi, xamoo si lu mu ne, xam nga ni liggéey rek la lay tàggu, yow xamoo si lu mu ne, da ngay am confiance si moom rek, mais doo xam si lu mu ne. Waaye moom xam na jëkkëram, xam na ni jëkkëram doxu si lu ñàkk fayda, doxu si lu ñàkk fulla, lu am fayda lay dox, liggéey wàcc dugg këram. Moo tax yi ngay dégg si mbedd mi yëpp doo ko si dégg. Est-ce que yéen a ngi ko si dégg? Te Yàlla buñ ko si dégg mukk si àdduna. Waaw, Yàlla ko Yàlla dolli sutura, dolli ñu sutura ñun ñëpp.
Lan nga wax sa client yi?
Kontaan si ñoom, parce que dañoo bëgg lu article Minatam, muy robbam, di dàllam, di caraxam. Ñoom Minatam pour ñoom bu leen sololu rek solowuñu. Te Minatam moom ku ne xam na ni mi ngi si dàll yu rafet yi, mi ngi si yére yu rafet yi, mi ngi si robe de soirée yu rafet yi. Minatam boo xewlee yow ñëwal rek, dénku du sa bopp, dinañ la jox dàll bu rafet, jox la mbubb bu rafet, jox la takkaay yu rafet, lépp lan lay def. Ñun cheveux sax dañ koy jaay. Sama rakk bu ñu naan càllal mi ngi marché càllal faal, moom Minatam bu cheveux moom moo ko yor, cheveux yi baax lay jaay moom tamit.
Merci beaucoup.
Waaye.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, kontaan naa.